Hezbollah nee na yow Nasrallah labbayka yaa Nasrallah gën baaxoon wax nee na kat da nga daan dañu daa woo wuy nañ li ndax sànni nañ émission yu bëree bëree bëri ci siyaar bi ñuy wax Fadi 4. Xam nga Fadi 1, Fadi 2 moom lañ defoon ci yooyu ba mu kii ba mu def fa ay percées yu am solo. Fadi 4 boobu nag moom lañ jëfandikoo ci base Galiloot boobu nga xam ne daa bootu ci unité renseignement militaire bi boo xam ne 8200 boobu nga xam ne waa Mossad moo seen soos ci banlieue Beyrouth. Bombardé gi ñu ko bombardé, ki nga xam moo yor cellule communication bi ci Hezbollah nag nee na bombardé foofu nga xam Mossad nga xam mooy la ëpp solo, nga xam ñetti base yi gën a mag boobu mooy benn bi. Nee na loola du ab tàmbali rek la, waaw, laysa illa bidaaya. Waaw, te it nee na coow li nga xam Israël mi ngi koy wax di wax lu dëgg, nga xam ne loolu moom meewam fen moom lañ nàmp seen wajur, meew moom yi nàmp. Nee na fen yooyu mu fen wane ne ñoom ñoo ca dugg nañ Liban yooyu. Nee na waxuñ dëgg, ba tey dañuy wax rek ñaa frontière ba agseeguñ fa. Ah, te nee na ñu leen xaar bombardé foofee nag moom ci Fadi 4 loolu moom benn rek la. Waaye suñu daara sa laaj bi dama ko romb ca kaw te fekk moom mu fàtte ko. Waaye li ngay laaj nii de moom man moom ni ma ko gisee mooy occidentaux yi li ñuy mën a fen mën a fen, dégguma benn yoon boo xam ni démenti nañ li Russie wax ne moom mu ngi faatu ci Ukraine. Te vidéo yi nga xam ne léegi da nga ko gis tamit faatu gu métti gu bon a bon gu ñaaw ñaaw leen lañ leen faat, ndax doole yi ñoo tolluwul. Ndax ki yor ay radar am ngànnaay yoo xam ne nii yow ñi la yebal nga xeex sax ñi muñ laa ñi muñ ko songu. Yaa ngi dégg, Ukraine ñi ko yebal mu xeex ji moom te ñooy grand puissance yi, ah, ñooñu ñi muñoo songu Russie yebal la. Kon yow dee gi mën naa gën a ñaaw loolu ci sama yaakaar. Xam nga te nag comme bi ñu ko tàmbalee ba tey Ukraine benn yoon wala ñaari laa fa dégg moo ne Russie lim na ma reyal na ko rëylu ko, loolu laa dégg mu def ko. Ah, te lii muy génne nii ministère bi bu fekkoon da koy def occidentaux weddi ko daan nangam la sax ñu ne nangam, waaye ñoom dégguma kenn ko démenti. Kon nag man dama koy mën a jàpp comme ministère défense bi moo koy def, damay gëm ne ni mu ko waxee noonu la demee. Ndax lii dañu gis ay nit ñoo xam ne gis ñu dee dee yu méttee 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 yoo xam ni dañ leen def day ji, ndax ñoom dañoo yor ay radar di leen xam bu baax a baax. Léeg-léeg dañuy àndandoo ñu jàpp leen. Te Ukraine tamit dafa am ay mercenaires te recrutement forcé bi te dañ ko faral def. Waaw, mooy li ñuy wax at nit ak ijbaar yi dañ ko faral def. Recrutement forcé mooy ne la yow kat ponkal nga, sama gi ni mu toll, force da ngay xeexi wala nangam taan sa wajur bu jigéen, loolu dañ ko def. Kon mooy waral nag bu ñu nee faatal nañ leen nangam, man damay gëm ne lañ leen faatal noonu lay demee. Ba ma gisaat ne Ukraine kat def na au contraire, wane ne kat lii dañ ko faatal, faatal dañ ko lii, ñu door a xool branché. Waaw, loolu daal moom mooy wax ci. Jokkoo yu bëree bëri mi nga am ngir rumeur yu bëri rek, ab jokkoo boo xam ne dañ koo soxla daa mel ne jokkoo téléphone boo xam ne am ñuy fas loolu pour bëgg Netanyahu ak Poutine def am waxtaan daal ci ginnaaw tension bi nga xam am na diggante Iran ak Israël, ndax dañ ne Iran mel ne mi ci ay yëf. Américains yi nag ci ginnaaw léegi wax nañ ne ndax ay dafa am rumeur yu joon ne Israël nee na ay drone yu bëri ba dañoo départ Iran di ñëw. Américains yi nee na leen nag Iran moom gisaguñ leen lu mu def, waaye nag comme daa wóorut ñoom nag nee nañ woon moom menace bii jàll niñ ko seeree woon tamit liñ koy seeree lii. Lii tamit yeddoon ahlu noonu moo ko wax, nee na am na ay jokkoo yoo xam ne nii bëgg nañoo jokkale Poutine ak Netanyahu. Waaw, Poutine ak Netanyahu mu jokkoo, Netanyahu day saw tubéy ji, ndax Poutine da wax leer na gis nga li nga duggee ba duggee sa gàddaa dagg de, loolu la koy wax. Bismillah, mooy li xew nii kat yow boo bu na nga xam Iran bu ci demee ma moom koy ànd doo ko bàyyi moom dong, ndax yow noonu Amérique nga, noonu Amérique sama noonu la. Yow xam nu ko waxee sax waaw, yow ami Amérique nga te ami Amérique sama noonu la, te Iran du ma ko seetaan noonu, ndax li waral Ukraine guerre bi muy guerre nii yu bëree bëree bëri Iran la ko ci jàppale. Wax dëgg Yàlla nag Poutine tamit du seetaan Iran noonu, waaye la mën a xew daal Yàlla def jàmm rek, ndax yi si seetaan yi moom bëri na, yi ñu révélation yi bëri na, waaye nag lépp lu xew daal Yàlla na Yàlla defal ndam yu yaatoo yaatu barke Sëriñ Saliou.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Alxima, maa ngi leen nuyu di leen siyaare, bàyyi yéen ci jàmm. Waa kéemaan la de, wax dëgg Yàlla ñaari vidéo yooyu ma gis moom day na waar lool. Booy xool moom danga naan Hezbollah la, waaye nag Israël dañoo mën a manipuler, mën a montage lool ba jéggi dayo. Mi ngi mel ne comme seen film yi ñuy seen nii rek, buñ koy gisee da nga naan lii dëgg la, comme ni ñu manipuler woon mel na ku dem ci géej weer wi te demuñu fenn. Ñoom moom dañoo yéeme moom franchement. Mais comme tunnel bi nii mu mel ni, man jamono yële ci ginnaaw gis naa fi ñu dugg fi tunnel bu mel nii, waaye nag boobu comme nii ci israélien yi di wax ni man kii ma ko woon jamono yële ci ginnaaw, yaakaar naa sax dama xamul ndax dama ko dindi ci sama téléphone am déet. Mais genre tunnel bu mel nii nga gis gars yi dugg noonu dekk ci biir, Nee na comme tey nii ñu ko génnee nii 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 ba génn ci drapeau Hezbollah bi ak yi nga xam ne ñoom la daan lancé. Ah, doy na waar de, doy na waar daal. Xaw ma ndax Hezbollah la, xaw ma ba xam daa doonoon lu yàgg lu ñuy doog a wanewaat, mooy seen guerre bu njëkk ba. Ba tey mën naa doon seen guerre bu njëkk ba. Te fii booy xool ni mu mel nii, mel ne na lii lu ñu abandonné la woon, luñ fuñ ne woon la ba maanaam fuñ dencoon daal di ko def en attendant daal, mën naa am ñu war koo yittewoo, mën faa ñëw def liñ bëgg a def. Xam naa mën na doon ci biir Israël, xam ne loo xam ne luñ def la ñoom ba noppi ngir bëgg jëmmi jamono. Moom daal doy na waar moom, wax dëgg Yàlla doy na waar de. Waaye daal lu ci mën a xew daal, yàlla na Yàlla sàmm waa Hezbollah ñëpp rek, sàmm mbooleem résistant yëpp, résistant yëpp, defal leen ndam. Waaye lii moom bu dee moom lay dana ma yéem de, ndaxte beneen ba ca tegu ñoom duggaguñ ci biir kii bi. Te démb sax am na vidéo yoo fi dugal yoo xam da doon wane corps à corps, te ñoom nee nañ corps à corps direct amagut ci ñoom. Waaw, corps à corps direct amagut ci ñoom. Te it gars yi duggun ci biir kii nu mu tuddati, yegg si wuñ ci biir Liban. Beneen ba ca tegu it démb rek doon nañu véhiculé doon wax naan ay force Liban bi arrière nañ lu mat 5 kilomètres ci biir ci ginnaaw. Ñoom ñu génnaan ne loolu du dëgg. Te sànq nii ñoo ngi gis ni kii nga xam ne mooy wax ci Hezbollah ne dara amagut. Te yaakaar naa li mu ne nii bu amoon dana ko wax, wala ñoom ñëpp rek ku ne daana ci stratégie guerre. Doy na waar, waaye nag yàlla na Yàlla sàmm te aar rek.
Daara Al Himma, ngeen bàyyiwaat xel ne Yaman moom waaxid la mastatum bi min xuwatin, waaj leen, préparé leen, takku leen, jotu leen, lu ngeen mën a am ci force ngeen wut ko, moom ma nga ja ngeen mën a am force yi ne ba ngeen ko yoree dafa am lu tax ngeen wut ko addu wala wax boobu yooyu moo tax nag ak fépp foo xam ne nii omi baatal xel gi yow ak fu mën a doon rek mooy fii nga xam ne nii bawaar yi ak asufun mooy asufun alxarbiya yi ak xaamila taayiraat yi yu américain yeeg yëpp rek, xawaasaat yi mooy sous-marine yeeg fu ñu mën a jaar rek nga lakk seen lu bon, loolu lay jëriñ. Yaman moom xaarut ñu koy wax jàng, ñu ko jàngal aay bi di ko fàttali, moo da koy jëfandikoo. Waaw, alxamalu bil maxluum moom loolu lay def. Yaman nag nee na jël nañ ci source bu kawe kawe boo xam ne nee na avion boobu ma gis moom ngeen gis ma dugal ko muy Samad 4. Xam nga am Yaman am na Samad 1, am Samad 2, am Samad 3, am Samad 4 ak yeneen nga xam ne moom court terme la boo xam ne moom day mën a dem fu sore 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 sore. Doon nag avion taayira intihaariya boo xam ne multi fonction la, boo xam ne kamikaze la waaye multi fonction la. Moom mën naa observer, mën naa jël xibaar, capté, envoyé logistique yi, naa yu bëri daal mën na ko, mën na yu bëri bëri daal. Moo tax mu xam bu ñu ko waxee rek mooy fonction yu bëri bëri mën na ko. Lépp loo xam ne équipe doon na ko def, ñii taxaw def, ñii taxaw def lii, moom mën naa defandoo loolu. Loolu mu tax mu xam dana distingué wu am ci ay yoo xam ne xàmmee na ko ci lool lool lool, am yoo xam ne explosé yoo xam ne koo jagleel, mën a viser ay objectif baax a baax. Moom kii boobu noonu nga xam ne moom Samad 4 boobu mën naa dem 2000 kilomètres ca digg doomi xaraam yi, ca fa seen maternité ya, fa seen yaay yi juree foofu mën na fa àgg. Ci maternité Israël mën na fa àgg, fa seen yaay yi juree mën na fa àgg 2000 kilomètres. 2000 kilomètres moom boo ko sànnee ma ci biir foofu la jar. Waaw, te it mën naa làqtu baax a baax système défense yi. Waaw, yu baax a baax mën na ko làqtu ba def li mu bëgg a def. Waaw, ndax bañ sànni woon keroog dañ ne booba gis nañ ne day waxuñ dëgg de, dañ ne sirène yi moo sirène yi moom bi tàmbalee ba tey activé nañ ko, waaye boobu dafa day am yoo xam ne anti défense la, nga xam ne moom day nëbbut. Moo bu ñu ne wala de al qudra al aliya ala taxafi an difaa al jawi, bu ñu ko waxee rek mooy système défense aérien yi am mën na koo nëbbutu ba def li mu bëgg a def. Dafa ne bu ñu gisee boobu ñu sànni woon seen point yooyu noonu mu yàq fa la yàq boo xam ne doy na waar ñu mel noonu yooyu la. Samarkand nag moom am na système défense boo xam ne nii bu spécialisé ci ay dimension. Waaw, te it day wéyal fonction yi muy def ci biir opération bi muy def bi nga xam ne kanam. Waaw, nga xam programme Yaman boobu nag day continuer ci évoluer ak développer te gaawantu baax a baax ci état bi ne ci kanam. Waaw, ci quantité beeg nu mu mën a toll rek ñoom ñaar. Kon Yaman moom taxu di xaar, mi ngi def gatsa gatsa bi te kenn mënu koo aaye. Waaw, 2000 kilomètres moom daanaka mooy Israël la yàgg. Ni nga xamee ne Kim Jong Un missile balistique bu mu defar ba di ko essayé, bu ñu nee ko intercontinental laag yëpp moom baat ba soxlu ko, mën naa àgg Amérique, mën naa àgg Pentagone. Waaw, Leer na wala dëgg la wala dëgg? Waaw, kon baax na, teg leen fee, nañ nekkaat ci leneen. Loolu la Kim Jong Un def. Moom nekk fa naan ay intercontinental, moom nekk fa ay missile balistique yooyu, intercontinental rek bu def ko intercontinental. Moo tax lu ëpp bu ngeen gisee photo mi, boo gis mu gis mu yëkkat ay loxoom tàcc wala muy ree, missile buy départ la. Ndax Kim Jong Un war nga ko ñaan mu tuub di dugg ci diina ji de. Waaye est-ce que bu baax sax gars yi duñu yàq bopp bi? Ndax moom naa fu ñu gisee Kim Jong Un tiin tiin di ree, missile ba tàkk na dem. Moom bu ñu nee ko intercontinental laaj gi bu sàppoo gaag yëpp ñun nekku si. Mën naa àgg Pentagone. Waaw, ah, fay lay xam yow mi ko wax leer na, ingénieur leer na. Waaw, jeex na. Mu tàcc, mu daal jeex. Ñu teg bombe booba, xool nañ ko gën a développé, yokkaat ci yu bëree bëree bëri, xoolaat beneen système bu ñuy defaat. Loolu laa ci la nekk. Sénégal jëm kanam. Li am solo na mooy Yemen, ñu ko ñaanal baax a baax, Yàlla defal leen tawfiq ak ndimbal.